Salaam salaam sama gars yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Ñoo ngi gis abonné yi ak j'aime yi ak commentaire yi. Voilà, am na ci solo lool. Way loolu dañuy may courage ñu gën a continuer quoi, parce que vidéo yi nekkul lu yomb. Way yow mi di seetaan vidéo bi, mën nga bës j'aime aussi, bu la neexee nga partager ko. Waaw, ci vidéo bi nag dañ leen ci wan nan ngay def ba gagner xaalis ci internet. Waaw, boo xoolee, la plupart des jeunes passent la journée dans les réseaux sociaux. Lépp ci ndaw ñi, boo xoolee ñoom seen journée bi yëpp, ndeysaan, ñoo koy passé ci internet bi sans ñu gagner ci dara. Te pourtant nag dañ cee war a gagner dara quoi. Loolu waaw, donte nag internet bi am na ay vidéo am solo yoo xam ni daf lay jàngal, mais tamit mën nga créer benn contenu, mën nga am benn compte bêta nga jàpp ci loolu. Même bu fekkee da ngay dugg ci YouTube bi, jël ay vidéo dagg ko, way di ko dugal ci TikTok bi, da ngay am dara. Way parce que boo xoolee TikTok, chaque weer daf lay fay. Way ça dépend ci contenu bi nu mu toll. Way sa compte, parce que day développer tout le temps, parce que yaa ngi dugal ay vidéo yu am solo, nit ñi di ko seetaan rek, vues di yokk, abonné di yokk, j'aime yi, commentaire yi, partagé yi aussi, noonu la fay demee. Way mais nekkul ni tamit da ngay tijji compte rek, affaire bi doxul, mooy loolu nga bàyyi. Non, da ngay lijjanti ay astuce. Compte bi nag daf lay jàngal lu bare bare. Mais ñoo ngi lay ñaan nga j'aime vidéo bi aussi tamit nga abonné, nga activer cloche de notification bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga njëkk koo jot. Voilà, boo xoolee internet dafa yaatu, ñëpp ñoo ci xaj. Voilà, yow mi am métier, yow mi yore sa xam-xam ci fànn bu ne, loo ci def mooy loolu. Gars yi bu leen intéressé rek dañ lay topp. Da ngay fexe nag xam nan la ñuy defaree vidéo, nan lañ koy montager. Am na solo lool. Dinañ ci defaat vidéo ak application bi nga xam ne mooy CapCut. Voilà, application bu simple la, gratuite, da ngay modifier sans connexion aussi tamit am na connexion. Voilà, am na solo lool parce que TikTok bokk na ci application yu gën a gaaw pour maye xaalis. Waaw, boo xoolee application bi di TikTok, lu mu lay laaj moom bariwul, parce que daf laa laaj nga passé 17 ans, maanaam nga am 18 ans jëm kaw, nga am 10 000 abonnés ak 100 000 de vues. Boo ko am, nga activer monétisation, nga commencé gagner sa xaalis chaque weer. Boo seetloo application bi di TikTok, pour nga am ci abonné, j'aime ak commentaire, partagé, da cee yomb lool. Moo tax mu nekk application boo xam ni dafa gaaw pour nga am ci xaalis. Compte bi li muy gën a développé rek, sa xaalis di gën a yokk. Waaye ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné aussi, ngeen j'aime, ngeen partagé vidéo. Merci.